Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar doon.
Summa salaatu wa salaam ala lazi qad ajaba bi bala yawma alastu awala sayyidina wa mawlana Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Waxtaan si loolu, waxtaan tamit lan mooy islam ak dëgg-dëgg lan mooy lii di njëriñu islam, lan mooy islam ak lan mooy lii di njëriñu islam. Waaye nag balaa ñuy xus si thème bi muy lan mooy islam ak folklore yoo xam ne nii, maanaam mu yoo xam ne li koy jàpp ne moom mooy islam te nekkul islam, balaa ñu siy dugg, sëñ Babacar, dañ lay laaj benn question muy lu tax maanaam bis bi, lu waral bis bi?
Laaj boo xam ne neex na tontu lool. Bis bi lan moo ko waral? Ba ca njëkk sang bi, bi nga xamee ne jóge na fii dem daaru, bi mu demee daaru jël fa lam fi jël, mu tudd islaam, muy laa ilaha illallah boo xam ne kenn du ko bokk, boo xam ne kenn du ko jaawale ak dara. Bokk na si li waral mu taxawal bis bii, bokk na si moom sang bi li waral mu taxawal bis bii di ko màggal, di si fàttali ko sëriñam ak lam ko ci jox.
Yàlla amaana ñàkk a seetantal diggante xam ak gis mooy waral lool, waaye fi nga laal di xam Yàlla mooy mbir. Xam-xam bu ñu ko waxee tey jamono, li ñuy njëkk a xalaat mooy jàng. Diw dafa xam, xel yi day xalaat ci jàng, te war nañu laaj tamit ñaar yooyu ban moo jiitu, xam ak jàng, ban moo ci jiitu. Bu jàng amee dafa fekkoon xam-xam ñëw na ba pare. Kon su ñu waxee xam-xam, war nañu xalaat xam-xam fan lay jóge, te xam-xam bi tax ñuy wax xam-xam bi jur xam-xam yépp mooy maarifatu billaahi, muy xam Yàlla. Yàlla nag ku ko bëgg a xam nooy def? Li ñu waroon wax mooy jàngat, ku jàngat yi nga xam, waaye waruñu woon wax ne xam-xam jàng, déedéet, jàngat ngay def mu poussé la ci nga dem xam, nga tegu ci yoonu xam-xam. Boo jàngatee, soo jàngatee mu wóor na ne am na loo war a xam ci li nga jàngat, kon da ngay dem xam. Te ban xam-xam moo jiitu xam-xam yépp? Wax nañ ko muy maarifatu billah, muy xam Yàlla. Kon kan nga war a jàngat ak kan nga war a xam? Muy Yàlla suñu borom. Ndax bu fekkee ne tey wàcce nga ci kaw suuf, mu wóor na ne day wàccee ko sa bopp, yaa ngi nekk ci xaalamul xaalam bi, wóor na wàcce sa xaalam bi, wàcce woo ko fa, yaa ngi fekk nekk ci ay xéwal yi, nekk ci ngelaw lu nekk. Loolu nga seetal jàngal, kon war ngaa xam ki nga wàccee ko fan la, ki la fi wàccee, wàccee fi bindeef bi dul yow, kan la. Kon kooku jàngat bi njëkk a ngi noonu. Bu fekkee ne jàngat nga jàngat ko ba mu dugg ci yow, kon nga dem jógi xam xamee waa jooju, te kooku mooy Yàlla suñu borom. Su ko defee xam-xam boobu nag moom la ñuy wër, wër ko nag ci la mbiri ne, ndax Yàlla pour nga xam ko foog nga am bunt. Néeg la boo xam ne balaa nga ciy dugg da nga jaar ci bunt bi, te bunt bi du fenn fu dul nit. Yàlla ci nit ngay dem mu xamal la ko, waaye ci nit ngay dem mu teg la ci yoon. Nit daal mooy problème si kaw suuf. Ba ndekete li mu wax ci biir waxam day ñëwaat, te nit kooku du lenn ku dul tey ki nga xamante ni tey mu ngi ci kaw suuf toogal ko fi. Ñëpp Yàlla lañ fi toogal, waaye dafa am fu Yàlla fu jéem jëm, mooy ki yegg ci Yàlla ba mën fa yeggale jaam. Kooku ngay dem ci moom saa mu yeggal ci Yàlla. Kere bu la yeggal ci Yàlla, sa bopp rek la lay xamal. Mooy lu suñu baabu wax ni ku xam sa bopp xam sa borom. Kon su ko defee xam-xam boobu fa la yépp sosoo nag, waaye xam-xam bi dafa am luñ ci yóotu, mooy njëriñ Xam-xam bi moo yaatu ba loo gis rek jarul ngay laaj ci xam-xam xam Yàlla boobu la jógee. Xam-xam boobu mën na dégg ci xam Yàlla, waaye li tax ñuy wër nag mooy tawhiid, mooy meññetu xam Yàlla bii jëriñ. Kon ndekete li ñuy wër xam-xam la, waaye saa li ñuy jëriñ mooy tawhiid. Ndax bu dul tawhiid, xam nga ci dara ñaa ngi ñuy waxtaan xam-xamu journalisme, xam-xamu psychologie, xam-xamu physiologie, yëpp bépp xam-xam boo mënta jël ci jëmm, buy wax ci jëmm, buy wax ci anam bu mënta doon, maarifatu billaah moo ko jur. Waaye maarifatu billaah meññet ba tax ñi di jëriñ fii am fi ñu jëm mooy tawhiid ilaahiya. Tey loolu la Cheikh Moussa woote, loolu la Cheikh Ahmadou Bamba woote, loolu lañ joxoon yonent bi ak saa tey mu yeggale ko ba kay sharia di wàcc mu jeex ñekkam.
Dañ ci wax suñu xam-xam bu néew, ndax loolu lu neex a leeral la. Comme que ñëpp gëm nañ suñu borom, te suñu borom moo wax ne dañ ko xam, kon loolu neex na leeral. Xam ma jaamu ma, soo ma xamul doo ma jaam. Wax dëgg Yàlla lu leer la. Tey ci saay rek wala suñu bëgg-bëgg tey lépp lu nit da def bëgg caa am ak pay, da nga koy xam. Waaye soo ko xamul ak pay mënu caa ñëw. Benn ci téer bi nga xam ne day ñaw, lu tax mu mën a fayeeku, dafa dem jàng métier ba xam ko, xam lu ci biir, xam lu ci biti, ba boo ko joxee piis mu mën ko dagg morceau par morceau. Bu ci paree dana la ko booleel ba boo ko solee foo taxaw ñu ne askay. Kon sëñ bi loolu tax kon Yàlla da koy xam, xam ci la fay la, waaye soo ko xamul wax dëgg mënoo ko defal lu mu gërëm, lu mu gërëm. Nit ki bala koy gërëm tey, nit ak nit ak bala koy gërëm daf lay jëfal ba nga yëg ne kii jëfal na la, nga door koy gërëm. Ba nga yëg ne kii jëfal na la, nga door koy gërëm. Kon ngërëmaale da fu muy tàgg, fu muy tàgg ci lan xamoo koy sabab. Moo tax Yàlla ne xam leen, irji'i ila rabbika raadiyatan mardiyatan fadxuli ibaadi wadxuli jannati. Yow borom bakkan bu dal bu tey bi, déppal dellu si sa man borom, boo defee dellu si man si laa lay gërëm, yow si laa lay gërëm, dëgg dëgg ci laa lay tabalaat. Kon wax dëgg la ma wax, moo tax Yàlla santaane xam te góor Yàlla yëpp waaye du leen la ko xam Yàlla. Waaye sëriñ lan la koy def bu la xamul Yàlla lan lay xam? Xëy dina boo mën a dem xam Yàlla ko sax muy tijaan.
Ni nga ko indee ñëw nga ci jàng ne fóore yi su bëri ñoom la ñuy dawal, waaye njàngat bi mooy fóore yi li ñuy jàng fu ñu ko jëlee, nañ topp cosaan bi ñu ko wax fan la jógee. Moo tax bu ñu bëggee leeral dañuy dellu ci njàngale Cheikh Moussa, daf ne sëriñ ñett la. Sëriñ bi ci jiitu ndey ak baay la, kooku Yàllaa ko tànn, tànn la yow, ñun ñaar kenn tànnu sa morom. Ñaareel bi mooy gannaaw ndey ak baay sëriñ bi la jàngal. Ñetteel bi mooy sëriñ bi nga xam ne yaa ko tànnal sa bopp. Su ko defee nag ñi nga xamante ne ci xam-xamu njàng la ñuy xam, njàng la ñuy nekk ba nekk ci kilifa, njàng maa leen def kilifa. Ba boo leen jegee la ñu xam noonu la ñu ca xam, ndax lenn la ñuy xam ci xam-xamu njàng. Njàng dafa yaatu, lañ ca xam boo leen ci laalee ñu wax la. Moo tax bu ñu ñëwee ci tey l'islam, tey fiqh moo lay jàngal islam. Islam moom ku yegg la ca war, fiqh moo la ko jàng. Ñooñu nag nga xam ne dañu làmboo xam-xam yëpp, soo dee docteur de loi, ndax charia législation la boo xamante ne tey ay yi ñu teg la, ba boo bëggee xam ñoo ne àtte yeeg farata yeeg sunna yeeg Yooyu nag daf koy def jàng. Waaye l'islam mooy la baatu l'islam mooy la, islam mooy soumission, mooy jébbal. Baatu muslim fu mu jógee ci islam. Waaye léegi ñun bu ñu ñëwee fii dañuy aadawoo l'islam ba fi jógee ñu ne julli wala boog jullit fii loolu la ñuy wax, parce que am na ñenn ñoo xam sax dañ naan jullit julli te demeewul noonu. Baatu julli kay, julli bi ñuy def islam moom ci islam la juddoo, waaye islam nag mooy jébbal. Su ko defee nag góor yooyu nga xamante ne ñu ngi fi, ñoom loolu la sont des docteurs de la loi. Ñi fi toogal mooy atte yi charia, moo tax dañuy atte seen atte bi yi nga xamante ni sharia teg na ko ak yi nga xamante ni tey mbiru biti la yéwee na. Mbiri biir nag la koy yéwee nag ñooy ñi nga xamante ni mooy Cheikh Murabbi, mooy beneen sëriñ bi nga xamante ni tey yaay gannaaw bi nga jàngee ba xam sa farata si sunna, yaay dem uti ko, mooy ki nga xamante ni moo la yeggal si Yàlla. Te xam-xam boobu moom nga li laa sànq mooy xam Yàlla suñu borom bi nga xamante ni moo ñu moom.
Jërëjëf Katib Diawara, maanaam leeral nga li xam Yàlla muy yow muy wootee fóore wala yow mu jàng si téere wala yow mu dégg ne xam Yàlla am na. Kon buñ ne xam rek am na lu ñu war a xam, bu ne Yàlla tamit tur la, waaye nag ku nekk xam ne am na jëmm, kon jëmm Yàlla nga war a xam comme ni nga ko waxee ba see si biiram kon.
Muy baatu shahada bi nga wax, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, war weeru koor, julli, zakat, aj Makka. Bu ñëwee ci ihsaan nag di ñetteelu xaaj bi, moom benn ponk la. Islam ñu bëri suñu ko waxee bi ci digg bi, xaaj bi ci digg bi moom la ñuy wax ba la ñuy jublu. Waaye nañu xalaat islam bi nga xamante ni juróomi xaaj la. Li ko jiitu mooy iman, ngëm Yàlla day nekk ci yow ba noppi, da ngay gëm ba noppi nga door a dugg ci diine l'islam. Boo duggee ci diine l'islam, ñu ne la baat bi ngay seede mooy lan? Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ci ngay wax ne dara amul, dara nekkul ku dul Yàlla suñu borom bi nga xamante ni nga seedeel ko yonentam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee ngay door a dugg ci diine. Waaye nag loolee tey moo doon woote gannaaw bi nga duggee ci diine nga seede ne yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonentu Yàlla la, ay ca jullit ngoo. Loolu ci lañu dox yow, xamal la Yàlla mi nga xamante ni moo la bind, amal la, di doxal seen mbir. Gannaaw bi nga ko xamee nag nga topp yonent bi, topp bi nga topp yonent bi ak saa tey sharia bu Cheikh Moussa wax ñag la, ñett caawa dafa ñëw nekk ñag, waaye ñag bi kay mooy ñagu tool bi de, waaye ci tool bi lañ ko jëlee. Biñ ñegee tool ci biir tool bi lañ ko jëlee. Sharia ñagu islam la boo xam ne ci islam lañ ko jëlee.
Ak sax li yow noo jàppee nga xam ne nii mi ngi seede chaque jour. Mu naan ashhadu, mu naan ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, taxawaat ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Seede tey nañ ne seede loo gisul moom nga wax tribunal, yow noo jàppee seede yi?
Xam nga bi nga ne ashhadu an laa ilaha illallah da nga dàq lépp saxal Yàlla, waaye wax nañ ci njëlbeen Yàlla dafay feeñal boppam. Yàlla moo di feeñal boppam, moo tax laata muy amal fii Yàllaa ngi fi woon, laata muy amal aduna Yàllaa ngi fi woon, te bi mu amalee it moo fi nekk, te li mu amal buñ ne dina fi jógee it moo fi nekk, waaye dafay feeñal. Ci moom la xottee leeru Seydina Muhammad mu bind ci mbooleem mbindeef, moom moo fi nekk. Ci leer boobu ci la bindee mbooleem mbindeef. Li ngay seede moom la, ki nga koy seede, ki nga koy seede moom la, ki ko fi nga xam ne tey moo koy xam ne moom la, waaye Yàlla mooy wane. Da ngay xam Yàlla, xam ne ab jaam la. Foofu ngay ñëwee ci Abdoulaye. Abdoulaye da ngay yëg ne Yàllaa fi ne, waaye yow jaamu Yàlla la ak sax nekkoo xam Nga xam loolu la tey, su ko defee tey loolu lañ lay xamal. Islam bi nga xamante ni ñu ko doon ci lañ la li ñuy tàqaale li nga xam ne njàng wax nga ko ci kàddu, tàq naa l'islam ak sharia. L'islam mooy lii, l'islam mbiru biir la, mooy ki nga xam sharia nag tey mbiru biti la, mooy yéene si bët.
Boo ne islam mooy lii, dañ naa ne lan la? Boo ne lii rek am na jëm.
Islam du dara lu ci ponk bu mujj bi lañ doon jëm ci, muy ihsaan. Ihsaan mooy islam. Xam nga ponk bi njëkk wax nañ iman la, ñaareelu ponk islam la, ñetteel mooy ihsaan, kooku mooy tasawuf. Islam mooy tasawuf, mooy xam gi ngay gannaaw bi nga jëmee Yàlla, xam gi ngay xam Yàlla, nga jàpp bañ ko bokkaale ak dara, islam la.
Ak sa kon ñu ngi leen jërëjëfal bu baax. Bàyyi kàddu yi tontu yi leer na. Naa di leen bàyyi rek ngeen def ay tontu, ay kii mujj, maanaam tàggatoo, parce que waxtu waa ngi mu ngi dem te am na yeneen mbokk taalibe yoo xam ne war nañ leen dalal fii si plateau bi, ñu am yeneen kàddu yoo xam ne nii dinañ leen def leeral. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen tàggoo, ndaxte tontu yi am na solo, macha Allah, rafet na.
Waaw, dañuy tàggoo, jéem a forale tuuti thème bi, parce que li ñuy wax mooy islam gannaaw yàqu-yàqu bi ñu seetlu ci jamono, yàqu-yàqu jikko yi, yàqu-yàqu nga xamante tey ci diine l'islam toll, nga xam ne jikko yi dañuy yàqu, caricature yeeg lépp ngay gis daal ci yi tilimal l'islam. Waaye dañu laajte ban taxawaay la tasawuf am bi nga xam ne moom lañ daanele mooy islam, ban taxawaay la ci am ci diine ngir nga delloo ñi nga xamante ne mu ngi ci lëndëm boobu, mu ngi ci teneen, mu ngi ci yàqu-yàqu yooyu, delloo ko ci cosaanam, ndax xam Yàlla dara lu xam sa cosaan, xam sa bopp. Su ko defee tey loolee nag li ñu ci yóbbee leen nag mooy dañuy fàtte li ñu fi tax a wàcc lan la. Waaw, dañu am gis-gisu àdduna, jaam ñi li leen dal dañuy gis àdduna te jéemuñu gisu àllaaxira. Su ko defee kon aaya bi nga xamante ni Yàlla dafa wax ne suyina linnaas hubbu shahawaati mina nisaai wal banina wal qanaatiri al muqantarati mina zahabi wal fiddati wal xayli musawwamati min an'aami wal harsi zalika hayaatu mata, zalika hayaatu mata, zalika mataawu hayaati dunya wallahu indahu husnul maabi. Li ñuy gis mooy mbir biti am bi koom bi, te xamuñ, jéemuñu gëstu lan moo fi wàcce. Yow mi koy gëstu, yow mi koy uti, kan mooy fi wàcce, kan la? Kon saafaraay loolu dara lu dul tey tasawuf, saafaraay loolu dara lu dul tey dem Cheikh Mourad bi nga xamante ni xam na Yàlla ba mu mën, ba mu xam ko, man fa yegg jàmm, xam suuf waaye dem. Kon loolu tey bu ñu bëggee nekk ci terrain bi ñuy nekk, lëndëm lëndëm yi xol yi, li daal jamono tey nga xam ne tiital na jamono lool, te Yàlla moo génnoon jamono. Kon du dara lu dul delluwaat ci Yàlla. Te bu ñu waxee delluwaat ci Yàlla nag, ndaw ñi dañu leen laaj, ndax tey ñooy jamono, ndaw ñi ñooy jamono. Kon foog tey ñoom ñooy defar jamono. Li ñuy jublu xam-xam, ban xam-xam? Xam Yàlla, jaama ko, bañ ko bokkaale dara, am ci koy rafet, ni ko Sëñ Tuubaa waxee: in tattaxi in tattaqi fil hilmi waxta sixaar ak tanal maqaasidaka ak waxtal kibaar ak. Kon su bëggee, suñu bëggee am jubluwaay aduna ak àllaaxira, kon foog ñu xam Yàlla, foog ñu suubu ca xam-xam. Xam-xam bi jëriñ mooy xam Yàlla suñu borom, jéem a am tawhiid. Saa tey moo ñu génn ci yëpp problème yi ngay dégg yi nii yëpp, lii saafara si mooy tasawuf, te ki saafara si mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.